Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay programme ci chaîne bii di A2S Pro. Continuer leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag dañuy bëgg a wax rek ci actualité sénégalaise bi di la visite de Gabriel Kane à Touba. Ñu ne dafa yóbbu 67 millions joxe ko comme don ci hôpital bi, ba pare ñu yóbbu ko ci xalifa bi, mu recevoir ko ba pare ñaanal ko. Ñi ko yóbbu woon nag ñoom ñoo doon wax, waaye xalifa bi moom ba tey wax bu gàtt rek la wax: ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Voilà, donc xalifa yi ñoom toujours wala xulafaa yi ñoom lii xew duñ ko xam, parce que ñu ci ëpp dañuy màggee te mënuñoo xam li xew ci réew mi yëpp. Te dafa am ñoo xam ne dañ leen di wër, ñu ci bëri ay businessman lañ, seen intérêt rek ci lañ nekk. Dafa am ñoo xam ne ay politique lañ yu bon a bon, yoo xam ne politique bu salte la ñuy politique, politique politicienne. Am ñoo xamante ni dañuy bokk ci ay lobby. Loolu yëpp dañ koy jël di dem di mbuboo yenn ci këru diine yi ak ñenn ci xulafaaw yi pour seen business mën a dox, pour nit ñi mën leen a gis, mën leen a ràññee, pour nit ñi tamit mën leen a jox benn crédibilité bi. Te ñu ci ëpp sax ils sont pas crédibles. Ndaw si nga xamante ni moom mooy Gabrielle Kane dafa nekk koo xam ne jaar-jaaram ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko, taxawaayam tamit ci Sénégal. Du jigéen ñu baax ñi ñëpp ñoo bëgg a mel noonu, du tamit jigéen ju baax ju nekk yaa bëgg a jur doom ju mel noonu, wala góor gu baax gu nekk yaa bëgg a jur doom ju mel noonu. Ba tax na lu mu fi nekkee ci Sénégal ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët. Mooy lan? Toog ci télé, nekk xale bu wow bët, xale bu ñeme boo xamante ni jigéen ñu bari tey am nañ kersa, seen juróom-ñaari xel tey xalaatut ñu toog ci télé wow bët comme moom ni mu wowee bët di wax yenn wax yi nga xamante ni mu ngi koy wax. Ndaw soos di Gabrielle Kane ñu ngi ko ràññee ci diggante problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, di problème boo xam ne ça n'existe pas, c'est un problème fictif. Ay saay-saay commencé ko ci Macky Sall ak ñi mu àndal, di ay woyu, di ay nit ñu yées, ñu bon, ñoo xam ne dañoo soxla Sénégal, nit ñi jox leen ko démocratiquement te kenn sonalu leen, ñu falu jàpp ne am nañ doole. Képp ku am ambition ci réew mi ñu ne dinañ la faagaagal. Président Ousmane Sonko ñëw am ambition comme ni Macky Sall amee woon ambition ba ñu jox ko réew mi démocratiquement, te Abdoulaye Wade sonalu ko, tëju ko kaso, jéemalu ko dara ci lu ñaaw pour yàq àddunaam. Mu ñëw moom ñàkk ngor, ànd ak ay saay-saay yu bon yu mel ni moom, parce que qui se ressemble s'assemble. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nuroo ñoom ñooy ànd. Ousmane Sonko ñëw am ay ambition présidentielle en tant que sénégalais te am ci droit comme ni ci ñeneen ak ñeneen amee droit. Macky Sall saay-saay bu mag boobu ne loolu du fi amee. Bonjour. Daal di def ay pexem dax Ousmane Sonko impôt et domaine. Kooku di góorgóorlu di góorgóorlu ba nekk député ci plus fort reste, di ñafe di ñafe ba sénégalais yi xam ne kii lu muy oote dëgg la, parce que wan na leen benn livre bu tudd Solution. Képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, sàcc nga, boo luubalee alalu réew mi, mu génn dénoncé la. Ku ci mel ni Mamour Diallo, 94 milliards yu sénégalais yu mu sàcc. Aliou Sall, suñu gaz ak suñu pétrole bi nga xamante ni luubal na ko mook Frank Timis, di benn tubaab boo xamante ni du sax sénégalais. Sénégalais yi nag commencé ko jox bopp, mu oote le don de soi, ñu ne loolu du fi amee, di ko traité de tous les noms d'oiseaux, di ko saaga, di ko xas, di ko traité de rebelle, bëgg ko jaxaseeg tarixa yi. Affaire bi sottiwul. Ñu dem ba mu yàgg nag ñu passé à la vitesse supérieure, instrumentaliser benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr, ne Ousmane Sonko moo ko violé. Mu nekk loo xam ne ay fen la. Fen yooyu nag ñu fen xale bu jigéen bu ñu ngembut pour mu taxaw di défendre Adji Sarr, kooku mooy Gabrielle Kane. Xam nga ne Adji Sarr xale bu jigéen bu am kilifa, xale bu jigéen bu am vergogne, xale bu jigéen boo xamante ni yaa ngi sóoraale ci famille bi nga bokk, yaa ngi sóoraale ëllëg na mën nga am ay doom, am looy jomb, am looy bañ, doo dem mukk di défendre Adji Sarr, parce que organisation féminine yi ñu ngi Sénégal te déggu leen kenn ku ci taxaw défendre Adji Sarr. Xale jigéen ñi nga xam ne ay moromam lañ sax, ñu ci bëri xam nañ ne fenkat la, xam nañ ne dañ ko utiliser contre Ousmane Sonko. Sénégal yëpp xam nañ ne ay fen la.
Xale bu jigéen boobu ñuy wax Gabrielle Kane nag moo doon taxaw ci télé yi di jaay rëy làmmiñ ak xamadi ak réew, parce que Antoine Diome ak Macky Sall ñoo ko ngemb, jox ko xaalis, dénk ko Adji Sarr, teg ko ci conditions yi bien, jox ko brigade d'intervention polyvalente muy BIP, ñu koy garder, boole ko ak ay yenn ci télévision yi nga xam ne dañuy xeex Ousmane Sonko ak yenn site internet yi ak yenn presse en ligne bi, di ko jox temps d'antenne foofu, mu dem di wax du n'importe quoi, di saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Suñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllu avortement médicalisé. Moom dafa bëgg ñu légaliser ko Sénégal, te Sénégal ñun suñu diine ak suñu aada dëppoowul ak yàq biir. Léegi kooku dafay ñëw di encourager ay xale jigéen ne mën ngeen a dem fo ñu biiral leen ba pare ngeen dem yàq seen biir. Gabrielle Kane boobu noonu moom cause boobu lay xeex, toog na ci ay plateau télévisé ba tàyyi di défendre cause boobu. Beneen bi, Gabrielle Kane mu ngi remettre en cause li nga xam ne moom mooy góor ak jigéen ne dañoo war a tolloo, te Yàlla wax ci alxuraan ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala allahu baadahum ala baad wa bima anfiqu min amwaalihim. Ci réew boo xam ne 95% musulman ñoo fa nekk, Yàlla wax lu muy wax ne góor ak jigéen mënuñoo tolloo, góor ñi ñoom ñooy kilifay jigéen ñi, ñoo leen féetee kaw, waaye terewul ne jox na jigéen cër ci alxuraan ba tuddee Mariama Sarr di surat 19, waaye tamit am surat boo xamante ni muy surat numéro 4 mu tuddee ko ay jigéen, muy suratu Nisaa yi. Ba pare ci biir alxuraan ji bàkk na fa ay jigéen di Asiyatu di soxna Firawna, bàkk fa Mariama di yaayu Jésus Christ ay yooni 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 yoon. Kon kooku suufeelul jigéen. Beneen bi mu ne lu tax jigéen ñi ñu leen di takkal wujju, maanaam lu tax góor ñi di am ba ñeenti jabar, loolu jaaduwul, maanaam injustice la. Donc kooku mu ngi wax ne li Yàlla wax c'est injuste, kon mu ngi remettre en cause alxuraan ji nga xamante ni mooy waxu Yàlla, te li ëpp ci sénégalais yi moom lañ gëm. Te sëñ Muntaxa toogaay bi mu toog foofu Sénégal dafa représenter diine foofu noonu. Lépp lu diine xaraamal sëñ Muntaxa daf koy xaraamal, lépp lu diine gërëmut sëñ Muntaxa du ko gërëm. Léegi kooku moom moo taxaw ginnaaw bi Yàlla waxee ne fankihu maa taaba lakum minan nisaai masnaa wa sulaas wa rubaa in xiftum an laa ta'dilu fa waahida, mu taxaw di ko remettre en cause ne loolu c'est injuste, lu Yàlla wax injustice la, maanaam góor warul am ñeenti jabar, ci benn la war a yem, parce que góor ak jigéen dañoo war a tolloo. Léegi kooku nag la ay nit yoo xam ne dañoo jege sëriñ bi, nekk ay businessman, fexe ba boole image am ak image u sëriñ bi, bëgg ko présenter comme nit ku crédible, bëgg ko présenter comme nit ku baax, te jigéen ju yées la, ku bon la. Ba pare ñu ne joxe na 67 millions. 67 millions fan la ko jëlee? Lan lay liggéey? Nañu wax moom lan lay liggéey. Lenn lay liggéey lu dul protéger Adji Sarr, di ko conseiller, muy génn di wax. Bi mu génnee ci presse internationale bi dem ay RFI ak Jeune Afrique Intelligence sax, moom moo ko doon conseil di ko wax lan lay wax, te moom moo def traduction, parce que Adji Sarr dafa exprimer wu en wolof, moom mu traduire ko en français. Te loolu yëpp ay fen la, te événement wu Adji Sarr yi taal na Sénégal ba 14 xale dee ci. Kon kooku du référence, du ku ñu war a yóbbu tey ci xalifa général des Mourides mu toog naan day joxe don wu ay 67 millions, ba pare naan ñuy wax sëriñ bi naan ko ñaanal ko, ba pare bëgg ko baaxal ci kanamu sëriñ bi. Kon ñi wër sëriñ bi am na ci ñoo xamante ni ñoom ñoo def seen ay maguy, parce que sëriñ bi xamul lu xew, fexe ba indi fa Gabrielle Kane, bëgg a jaay image am àdduna bi, wane ne Gabrielle ku baax la, muuruloo ko, te kenn xameewu ko muuru, parce que ay photo yu indécente la ñuy gis ci internet bi, ay photo yoo xamante ni yu bon la ci sol, am yoo xamante ni silibam sax ma ngay feeñ. Kon kooku mënuñoo ñëw di ko setal, bëgg a wan nit ñi ne ku am crédibilité la, te elle n'est pas du tout crédible. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi nekk Sénégal yépp, nañ xoolaat entourage xulafaaw yi, mooy xalifa yi, parce que ñooñu ay kilifa lañ, xool ñan la ñuy recevoir. Ba pare xaalis bi nga xamante ni moom la joxe, ñu lijjanti ko fan la jógee, parce que kooku defu fi, liggéeyu fi lu tax muy am 67 millions yoo xam ne daf koy joxe. Kon am na ay lobby yu nekk ci gannaawam, am na ñoo xam ne ñoo ngi koy encadré ci Sénégal, te nit ñi teg nañ seen bët.
Muy Antoine Diome, te Macky Sall def cee ànd contre Ousmane Sonko. Loolu laa amoon lu ma ciy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.